Parce que man maa ma xam nga dama laa déglu ba nga àggal.
Non, mais tu me prêtes mes propos, da nga may delloo li nga xamante ne.
Lii dañ koy filmer de toute façon, di nga dina génnaat. Xëy na ni nga koy waxee ak ni ma koy.
Dama ne, dama ne.
Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Am na boy yi ñuy jël di ko yóbbul sëriñ, c'est parce que yamba moo leen jàpp.
Waaw.
Wala kóob.
Waaw.
Wala leneen.
Waaw.
C'est des malades.
Foofu laa jëm si.
On doit les conduire dans les hôpitaux.
Foofu laa jëm si. Dafa am ñoo xam ne May ma, dafa am ñoo xam ne.
D'abord avant de les conduire chez le marabout.
Ayca bismillah, ñu déglu ko.
En dernier recours lañ leen fa yóbbu. Malal, gars yi dem nañ ci hôpitaux yi. Dem nañ fu ne, amuñ ci pexe. Maag yow noo bokk li nuy wax. Mais kenn ku ne da nga koy waxee de manière claire. Mu leer ci boppu nit ñi. Nit ñi xëyuñu rek seen doom di tux yàmba, ñu ne eh saa yi da ngay tux yàmba rek yóbbu kër sëriñ ba. Déedéet. Dañoo essayer lépp ba mu sës. Ñu ne kon nañ ko yóbbu kër sëriñ ba. Gis nga sëriñ si bari na ñoo xam ne ay centre de désespoir sax lañ leen def. Da ngay jur sa doom mu xaw a làggi, nga yóbbu ko ci sëriñ ba. Nga jur sa doom amoo ci yaakaar, jox ko sëriñ bi. Nga yor ko ci kër gi ba mu yàqoo ci say loxo, nga yeew ko yóbbu kër sëriñ ba. Bokkul ak dof bi nga xam ne moom dañ ko yeew ba mu ne ngadd, ñu andi kër sëñ bi, ñëpp di daw, mu ne yeewi leen, ñu ne ko déet, sëñ bi day dóore de, mu ne yeewi leen. Man gis naa ko ba tàyyi, ñu yeewi ko, mu ne ko demal nga sangu ji, mu dem dugg ci wanag wi sangu génn. Sëriñ defare rek mooy liggéeyam, su ko mënul du dara. Sëriñ Touba li mu wax la Sëriñ Saaliw wax, ci la sukkandiku ba woote xel kom. Dafa ne ko ku ko masaana jox doomam ci ñett yii lay sukkandiku defar la. Mooy dana la jàngal, dana la liggéeyloo, dana la yar. Ñett yi bokkuñu. État Sénégal day jàngale waaye du yare, du liggéeyloo kenn. Aujourd'hui, on n'a pas d'école d'apprentissage d'aucun métier dans ce pays-là boo xam ne gouvernement bi moo ko yor pour nit ñi mën a jàng benn métier. Ñett yi nag daa daje ci loxo sëñ Touba. Ku fa mës a ñëw it defaru ngay wax. Dafa am ku mës a ñëw ci sëñ Touba ne ko dama bëgg nga defar ma. Sëriñ bi ne ko defaru day taqoo la laaj, te man amatuma jot gi. Am na loo signalé lu am solo, mooy sëriñ Modou fi mu ne mag la nag, dootul gone. 60 at yi romb na ko. Am na loo xam ne moo ko def ci loxo boppam, mooy ces 650 personnes là et quelques. Borom daaru rakkam, c'est un de ses relais. Mais est-ce que suivi boobu ngay wax, parce que da nga ne ma, je suis tout à fait d'accord, j'arrive. Ceux qui se sont peut-être intronisés en fajkat wala en sëriñ, ñooñu ils n'en ont pas trop les moyens, parce que mooy tax des fois dérive am.
Oui.
Ni les compétences.
Mais ñooñu du ñu ay jëwrin yu sëriñ bi defar ba ñu doy ko, mu boole leen ak mbooloo mi ñuy defaree. Loolu la sëñ Saliou daan def, daan defar jëwrin ba mu doy ko, mu teg ko ci kanamam, mu dox digganteem ak mbooloo. Mais ñii, c'est des caïds sortis de la récupération. On parle de la récupération, on parle pas d'enfants, on parle de récup. C'est-à-dire aujourd'hui, s'il y a 1000 cas, même bu ci 800, même bu ci benn sax baaxee, Serigne Modou jàmbaar la. Benn rek bu ci amoon jàmbaar la, parce que c'est une initiative boo xam ne il l'a pris sur soi, mais en tant que Serigne. Li ci des Yérim, nun ay murit lañu. Ñàkk a joxe sa doom délit la ci yoonu murit, ndax pour ñu mën a defar nit ki, Serigne Touba mooy laaj gone yi, moo leen di laaj, moo jël responsabilité laaj leen ngir defar leen. Ku tàbbi ci ay loxoom ba keroog mu lay yeewi, ngërëmul yàlla nga fay wut, wutuloo fa ngërëmul keneen, ngërëmul yàlla nga fay wut. Looloo tax ñuy joxe suñuy doom ñuy dem daara. Wax naa la sama ñaari doom a nga fa. Sama doom, sama taaw bu góor bi ma koy yóbbu dafa doon jooy. Ma xam na papa, xam na yaay, soxla na ko comme ni nga ko waxee, maay baayam. Ma ne ko Serigne Saliou, mu ne ma ne ko man sama baay su ma mënoon a defal lii ma la defal, ma gërëm ko lool, ndax am na lu ma manqué man loo xam ne ñàkkoon baay bu yeewu ci loolu rek moo ma ko teg. Billaahi wal kitaabi, mu fomp rongoñ yi. Keroog la gëj a jooy ba fii may wax ak yow. Xoolal, il m'appelle même Diène, il m'appelle par mon prénom. C'est-à-dire dem naa ba yëg ni kii sëriñam bii moo ko gënal baayam bii. Parce que tamit bàyyi maam àggale rek, sëriñ bi su fekkee mënul remplacer ndey ak baay, du ku ñu war a jox ay doom. Boo gisee nun murid nu taxaw ne sëriñ bi moo nu moom, moo nu gënal, parce que day am ci sunu diggante bu mu cofeel boo xam ne mi ngi ko donnee ci yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, balaa sa ngëm di mat mu gënal la sa jëmmi bopp, gënal la sa ndey ak sa baay. Ndono loolu nga xam ne nag moom la sëñ Touba am ngir mën koo dimbalee nit ñi, mooy waral nit ki bëgg ko mbëggeel googu. Waaye bés boo demee ba baaxaat ba mel na nga war a mel ba mu yewi la, Sa ndey ak sa baay ngay dellu, ñoom la ñoo lay jariñoo ak say bokk. Beneen bi mooy cette république là dont vous parlez ba àgg ci daas Yérim fii du France. Qu'est-ce que la France, qu'est-ce que le Sénégal fait pour une femme enceinte ba keroog muy wasin? Dara. Moi, j'ai une carte vitale en France, je peux aller me soigner, du ma génne un centime. Fii république bi du tous, elle ne fait rien, elle n'investit pas pour les enfants de la République. On n'est pas des enfants de la République, il faut faire attention. La République, quand elle est née, dafa jël ay engagement nationaliser ñëpp ak lépp, boole ci njaboot gi. C'est-à-dire nag nit ki boo ko buggee yilif, da nga koy yor. Jigéen ëmb, république bi di def. Jigéen wasin, république bi di def. Mu war a jàng, ay waajur amuñu moyen, république bi di def ba mu sotti. Wala diggante bi mu am fi mauvais traitement, déglul, bala diggante bi mu am fi mauvais traitement.
Bon, xëy na dafa sottiwul, mais ñi ngi jéem. Ñi ngi jéem. Et puis schéma république bi Yérim doon wax moo am.
Déglul. Déglu, may ma rek.
Quand même, on est dans une république quand même.
Non, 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 attends, il sait de quoi je parle. C'est-à-dire l'enfant qui est maltraité ba daas jël si ko.
Xam bul wax moom xam na Sëñ bi li ngay wax man mii xam naa ko.
Parce que kooku daas dafa am droit jël si ko.
Xam naa ko bu baax.
Loolu ñi fi ne xam nañ ko, mais loolu amul fii Sénégal. Gis nga sama carte d'identité bi, buñ ma ci yónneewul transfert d'argent, xaw ma lu may jariñ. Un Sénégalais qui va dans une ambassade en Europe ne leen damaa jaaxle, aw ma fu ma jëm, aw ma lekk, aw ma lu ma naan, est-ce que dinañ ko daggal billet mu ñëw? Est-ce que dinañ ko toppatoo? Cette république là, même si elle est là, elle n'est pas sérieuse.
Oui, on est là, je suis
Je suis désolé, mais c'est comme ça que les choses
Am na lu ma am na lu ma bëgg a leeral.
Waaw, très rapidement, Yérim.
Su may wax joxe xale. Sénégal, ñun ñëpp fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Sénégal dafa am culture joxe xale, maanaam jur sa doom jox ko nit, kii tantaam la, kii bàjjanam la, kooku ñuy xam ku ne xam na ko. C'est-à-dire jël sa doom déchargé wu jox ko ñeneen. Loolu culture la.
Yow da ngaa
Loolu damaa jàpp ni, noonu damaa jàpp ni du culture bu baax. Parce que société yi ma gis ñu développé yépp, noonu dañoo xamante dëgg nag.
Ñun joxewuñ par culture, on donne par spiritualité.
Waa, xaaral.
C'est différent Baal ma rek,
Waaw, c'est dañ waxtaan rek. Xam nga man ak yow, li ñuy wax sorewuñu.